Wanewu ko.
Waaw.
Dégg mu ne nag Yàlla ne leen laa ci soxla mooy la'allakum tattaquun. Rag ngeen ragal ma, man Yàlla rek laa soxla ci seen koor gi. Nga dugg nag daan ne léegi naa jéem a def. Kii génn lu mu deful. Léegi lan nga war a def? Mooy bul fen. Fexeel ba daal ba koor gi bul ci fen. Yves, lan mooy fen?
Di wax loo xamante ne wóoru la, wala nga waxal nit loo xamante ne amul te fekkee woo ko.
Ngoog. Xam nga ñun dañuy jaawale fen ak wax lu dul dëgg. Duñ benn.
Waaw, maanaam sosol nit.
Waaw.
Maanaam yaa ngi koy fenal.
Ngoog.
Waxal ko loo xamante ne xamoo ndax moo ko def wala deful.
Wala defu ko.
Waaw.
Sunu borom xam-xam ba dafa ne sax fen, xam nga mooy lan? Man ak soxna si ñu toog fii. Yves, nga génn ci bureau bi, génn ne le. Am ku ñëw daan ne waa Yves jaaru fi. Moom mu ne jaar na fi de. Ma ne ko waa jaar na fi, yére bu verte la sol sax. Bouton yi dafa ñuul. Loolu ma ci teg te bokk ci, loolooy fen.
Wax nga loo xamante ne bokku ci.
Voilà, la ma ca teg noonu te kenn laaju ma ko. Loolooy fen.
Te nee nañu sax fen dafa yëngal aras.
Laa ilaaha illallaah, fa borom ba toog day jékki ni bëm.
Chaise ba dammul nga yaakaar.
Yàlla kay bu ma la bu doon chaise bu bañ weñ la ba léegi yàgg.
Nga yaakaar ne chaise bi dammul. Chaise bi moom Sénégal rek mën na ko damm, Sénégal fii ñu nekk nii Ak jamono jii nii fi ñu toll nii rek mën na koo damm.
Sénégal kese.
Comme ndox lañ ko def.
Te li ci gën a garaaw, oustaz, nga baal ma après nga eggali foofu. Mooy dangay gis kuy jël sëriñ kilifa gu mag di ko waatee ci ay fen. Di ko waatee waat fu gën a sori nag. Giñ giñ koo xamante ne amul fenn. Te fekk la muy wax dara du ci dëgg.
Borom ko xam bi dañ ko laaj ne ko lan nga ñu mën a wax loo xam ni ku ko dégg taf gémminam te fen moo ko gën a garaaw. Yves, déglul bu baax. Borom xam-xam bi ne waa ji toog bëgg dem Màkka, bëgg dem, toog 3 at amul lu mu demee, xëy bis rek ñu may ko ñaari billet Màkka. Kooku kontante gi muy am, mu ne billet Màkka bii de damay dem ànd ak sama yaay. Mu dem Màkka ànd ak yaayam. Mu ne yaay, dinaa def yitte ba yéegee la ci kaw kaaba gi. Nee na waa ji egg Màkka, def yitte ba yéegee yaayam ci kaw kaaba gi. Ñu taxaw tiim àdduna bi yépp. Ni muy xoolee yaay gi, ni yaay ji kontaanee di xool àdduna bi nii rek, moom xelam nekk ci man sama yaay gi teema koo siif ci kaw kaaba gi.
Ay.
Nee na waa ji siif yaayam ci kaw kaaba gi. Bàkkaar boobu nga ni mu réyee. Fene ko gën a garaaw.
Allahu akbar, allahu akbar. Ay waay, ay wax lu dul dëgg.
Fene ko gën a garaaw. Da ngay gis DJ Yves mu def émission, wax benn wax, xooloo wax bi ni mu yeggee, nga dagg ci la nga soxla pour yàq deram, pour ne diw wax na lu dul dëgg. Xoolal loolu nga dugal. Képp ku ci commentaire wax lu yiwadi, bàkkaar ba kooku waroon na am yaa koy gàddu.
Ay waay ji. Nañ bàyyi commentaire boobu.
Yonent bi ne
kuy commenté nga commenté lu kii rek.
Waaw.
Lu positif. Lu la wóor.
Loolu la.
Boo wóorul
Mais après, tu peux pas savoir si c'est vrai ou pas.
Moo tax yonent bi ne nit dina woor suba ba ngoon ndekete.